Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk Sénégal, gannaaw bi ñu leen nuyoo, ñaanal leen jàmm, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Sénégal moo ma yóbbante ñu dellusiwaat ci beneen waxtaanu seenu Sénégal moo ma yóbbante. Tey nag waxtaan bi ñu koy daj jagleel ki nga xamante ne moom mooy le président de la République, monsieur Macky Sall. Monsieur le président, son excellence monsieur Macky Sall, Sénégal moo ñu yóbbante tey ci yow. Yóbbante bi nag mu jëm ci tolluwaayu réew mi ak fi nga xam ne fa lañ gis ne réew mi war na fa mun a yegg, te bu fa yeggee du baax ci réew mi, te ñu am yaakaar, am yaqin ne lépp loo xam ne baaxul ci Sénégal rek baaxul ci yow. Ndax ma yaakaar ne bu fekkee lu baax la luy ñëw Sénégal wala luy xew Sénégal, ci yow lay njëkk a jaar, yaa koy njëkk a yëg te yaa siy njëkk a jëriñu ku nekk. Kon dañuy xalaat ne tamit bu nekkee safaan wi tamit, balaay kenn di ko yëg, yaa koy njëkk a yëg, ndax yaa nekk ci bopp bi te yow la ñu jël jiital la. Sénégalais yépp nag jox la bopp. Gannaaw loolu tamit, lépp loo xamante ne muy buum ak buum mi yépp, wax dëgg Yàlla, mu ngi sa loxo. Ñu jox la plein pouvoir, muy wone confiance boo xam ne peut-être sénégalais yi am nañ ko ci yow. Ñu nekk ci nag Sénégal mu am configuration boo xam ne noonu la tëddee ci wàllu politique, muy day am parti au pouvoir, waaye am aussi ay parti yoo xam ne ñooy nekk ci beneen wàll wi di opposé wu. Buñ ne parti boo yoo xam ne ñoo nekk ci beneen wàll bi di opposé wu, ñooy parti yi nga xam ne dañuy nekk ci sa wet, bokk ak ñoom yow réew mi, am ak yow jàmm. Ngay xalaat nekk au pouvoir, ñoom ñu nekk ci biti aussi di xalaat lépp loo xamante ne rek luy jëriñ Sénégal la. Donc bu fekkee ne yaa ngi ci yoon bi, bon, ñu bàyyi nga doxal ni nga war a doxale, ndax nag loolu mooy sa devoir ak képp koo ci mën a àndal. Bu fekkee ne aussi gis nañ ne yaa ngi wàcc yoon wi aussi, muy tànk yoo xam ne gis nañ la bu doxee war na mun a yàqal Sénégal wala mu xañ ko lu bari, su boobaa ñu ne kat taxawal, taxawal ci nan signaler ko, taxaw yuuxu ko, wax ne lii warul mën a nekk, waru fay am, ndax arrangé wul Sénégal, arrangé wul askan bi. Donc Sénégal noonu la tëddee. Ñu gis ne loolu tamit mooy waral stabilité bi nga xam ne Sénégal am na ko, te yeneen réew yu mel ni moom am stabilité parce que dafa am parti au pouvoir, am ay parti d'opposition aussi. Loolu mooy wone démocratie. Kon xam nañ ne pays yi nga xamante ne, réew yi nga xam ne dañoo am démocratie, te ni ñuy tuddee démocratie dëgg di fa dox, dañu gis ne pays yooyu yëpp, réew yooyu yëpp dañu am benn stabilité. Stabilité boobu nag moom moo nekk Sénégal ba fi ñuy waxeek yow nii. Tey nag gis nañ ne Sénégal pratiquement amatul opposant, amatul kenn koo xam ne war na mën a taxaw gis ne lii buñ ko defee du jëriñ Sénégal wala dina lor askan bi, ñu taxaw jàkkaarloog yow ne la lii du fi amee. Moo xam ñii da nga am foo jaar ak ñoom wala nga waxtaan ak ñoom ak nu mu mën a demee rek ba ñu ñëw fekk si la yow, bootu sa ginnaaw, ànd ak yow. Te nag dañ naan munoo nekk ci benn système, nekk ci biir ba pare, bu njiit bi ne jaaral gauche, nga ne man droite lay jaar. Fekk yaa ngi ci système bi, fekk yaa ngi ànd ak ñu ngi ànd ak yow, je pense que si say waaw rek la ñuy wéy. Ku ko mën ànd ak yow ci loolu, ku ko munit génn rek nekkaat ci beneen wàll wi. Gis nañ ne nag Sénégal, ni ñu yaakaaroon ne yépp war nañ mun a taxaw opposé wu, pratiquement, waxuma ñépp, ñi ñu yaakaaroon ñépp war nañ mun a taxaw opposé wu, taxawu askan wi, xeexal askan wi, gis nañ ne ñépp pratiquement ëlbatiku nañ bootu sa ginnaaw. Bootu boobu ñu bootu sa ginnaaw, monsieur le président, question la bu may laaj: est-ce que dafay tekki ne lépp loo xam ne lu ñu yaakaaroon ne safaan la ci yow, wala lépp lu ñu yaakaaroon ne tële nga ko ci Sénégal, wala lépp lu ñu doon ragal ne buñ la ko joxee nga yàq ko ci Sénégal, yooyu yépp Dara da ci nekkul dëgg, ba tax na ñoom ñu bàyyi lépp lu ñu jàppoon pour taxaw opposé wu, pour ñëw bootu sa ginnaaw, bàyyi askan wi. Monsieur le président, gis nañ yoon bi nga xamante ne moom nga jël, ndax nag je pense que Sénégalais yi am nañ xel. Dama bëgg ñi nga xam ne ñooy dëgg déglu vidéo bi di ko seetaan, ma leen di ñaan encore une fois, vidéo bi na ngeen ko dégloo xel te bañ ko dégloo xol, ndax vidéo bi jógul pour ŋàññi Macky Sall wala pour ànd ak képp koo xamante ne da nga contre li nga xamante ne moom mooy nguuru Macky Sall. Sénégal moo ñu yóbbante, Sénégal moo ñu yóbbante. Ñu gis Sénégal ni muy doxee, ñu am fu ñu gis ne Sénégal mën na fa yegg te bëgguñ mu yegg fa. Moo tax Sénégal ci boppam moo ñu yóbbante pour ñu yeggeele ko lii ci askanam. Waaye nag kii ko moom spécialement mooy le président de la République Macky Sall. Donc yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ànd ak Macky Sall, bëgg ko vraiment, jox ko nopp, ànd ak moom ci lépp lu muy def, ñu ngi leen di ñaan encore une fois, seen ànd bi ak Macky Sall, seen mbëggeel gi ak Macky Sall, seen kóllëre gi ak Macky Sall, ngeen dugal ci ragal Yàlla. Yéen ñi nga xam ne tamit àndu leen ak Macky Sall, àndu leen ak nguuru Macky Sall, seen opposé boobu ngeen di opposé, ngeen ànd ceeg ragal Yàlla. Mooy lépp lu ngeen di opposé wu, na nekk ne da ngeen di opposé wu ngir njëriñu Sénégal, ngir njëriñu askanu Sénégal, te mu bañ a nekk opposition boo xam ne seen bopp ngeen fi nekkal. Mu mel ni oto boo xam ne puus bu paan la, dañ koy puus mu tàkk, buñ ko puusee mu tàkk ba pare, ña ko doon puus pare nañ ci, dootuñ koo gis. Ñu ngi leen di ñaan encore une fois ngeen fonk Sénégal te ngeen yërëm Sénégalais yi. Monsieur le président, tey yoon bi nga jël, je pense que fi mu nekk opposant buñ koy wax peut-être amatu fi, wala bu fi amee it bari na. Ñii ànd nañu ak yow ci lépp loo bëgg, waaye ñii peut-être ñemeetuñ wax, peut-être am na lu ñuy ragal wala xooxatal nañ leen ba ñemewuñ tijji seen làmmiñ. Bu fekkee nag dañoo dem ba toll foofu, monsieur le président, yow sa bopp, yow yaa war a xoolaat sa bopp, xool ñi la wër, ndax nag bu fekkee da nga yegg si boo juumee kenn du la wax, boo amee loo war a def kenn du la jox xalaat. Ah, boo yeggee foofu, monsieur le président, war nga mën a tiit, ndax nag nguur gu nekk bëgg na ku taxaw ci wet gi di opposé wu, ndax moo koy permettre mu gën a am lecture ci li nga xamante ne moom lañ ko dénk mu koy doxal ci nguuram. Tey nag bu fekkee ba dematoo amatoo opposition bi, askan bi amatuñ kenn ku taxaw waxal leen, amakul kenn ku taxaw pour xeexal leen, bañal leen, damay bañ ñu yegg foo xam ne askan bi seen bopp ñooy dem ba commencé ku nekk di xeexal sa bopp. Te bu fekkee askan bi dañoo dem commencé kenn ku bëgg a nekk bëgg a xeexal sa bopp, su boobaa nag dafay doon li nga xamante ne mooy ku jóg rek def lu la neex, wax lu la neex, bañ lu la neex. Te buñ yeggee foofu dafay xaw a doy waar. Ñaanuñ Yàlla Sénégal yegg foofu, ñaanuñ yàgg Sénégal yegg foofu, parce que nag pays la boo xam ne c'est un pays de droit, pays la boo xam ne tegu ci ay charte bien organisée. Lépp loo xam ne dañ koy def, mbooloo ñoo koy def, ay mbooloo moo xam ne dañuy toog waxtaan ba juboo, lépp ñu teg ko ci yoon, xam seen àq ak seen yelleef, waaye xam seen wareef tamit. Donc kon képp koo xam ne yaa ngi opposé wu, vraiment na nga opposé wu ngir askan wi, parce que nag bugguñ yegg foo xam ne kenn ku nekk rek lépp lu la naqari rek da nga war a jóg fajal ko sa bopp. Su boobaa day doon anarchie, te anarchie ku nekk xam na ne fu mu nekk baaxut. Ku nekk xam na ne anarchie fu mu yegg baaxut. Su fekkee ne nag askan bi dem nañ ba amul kenn ku leen waxal, amul kenn ku leen taxawal, amul kenn ku leen opposé, ñu commencé di opposé seen bopp, ndax nag nit kenn du ko puus ba mu sës, nit kenn du ko puus ba mu sës. Ah, le président Macky Sall, ah, ñun de si suñ xel bu gàtt ñu nga lay conseiller, vraiment di la conseiller ngir sa jàmm nag, ngir jàmm Sénégal. Ñi nga xam ne ñoo pare pour wax la déedéet, ñi nga xam ne ñoo pare pour wax la du nii, nii la, ñi nga xam ne ñoo pare pour ne la doo ko fi defee ndax arrangé wul Sénégal, arrangé wul askan bi, foofu ñu nekk ak nu mu mën a mel, na nga leen fa bàyyi. Ah, na nga leen fa bàyyi, ndax nag loolu mooy sa njëriñ te loolu moo lay muccal. Di buum nag, di bummi, di def lu la neex, di wax lu la neex, di rey ku la neex, di dundal ku la neex, ah, di tëj ku la neex, di tijji ku la neex, pouvoir boobu Yàlla rek moo ko am. Te Nag Yàlla bi mu amee loolu it, dafa jël yërmande dugal ci biir. Le président Macky Sall, bàyyil xel bu baax Sénégalais yi nga xam ne ñoom ngay gouverner. Bàyyil xel bu baax Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo la joxoon say carte. Bàyyil xel bu baax Sénégalais yi nga xam ne ñoo fi jëlee le président Wade, jox le pouvoir bi, ndax Sénégalais yooyu ñu ngi lay déglu bu baax a baax. Nguur nag dafay jeex. Maa ngi tëj nag, jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy les opposants, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy les transhumants, mooy ñi nga xam ne ñoo bàyyi wan askan bi ginnaaw, dem ànd ak ki nga xam ne mooy le président Sall. Ngëla na ngeen ragal Yàlla. Bu ngeen gisee jaam yi nga xam ne ñoo fi jóge ci fan yu néew, ñi ngeen doon àndal di politique ak ñoom, ñi leen jiitu woon ci politique, gën leen ko xam, gën leen ci xarañ, sëgam ñoom ñoo fi jóge, dajeeg dem dajejeeg sunu borom. Na ngeen xam ne yéen it, que mu gaaw mu yéex, fokk ngeen dajeeg seen borom. Mar naan nag, képp ku mu taxa naan petit, bés bu robinet yi tijjee di nga am gàcce, comme ni ko Olof Njaay di waxee. Encore une fois, président Sall, ñu ngi lay dimbale, di la laayee biir. Vraiment, na nga xoolaat sa doxalin, na nga xoolaat sa politique, waaye na nga xoolaat ni nga xamante ne noonu ngay yoree Sénégalais yi, noonu ngay waxee ak Sénégalais yi, noonu ngay jëflanteeg Sénégalais yi. Nguur gu dul jeex nag amut. Sëgam nguuru pharaon moo jeex, beneen nguur bu dul moom dina jeex, te àdduna dara yàggul. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñépp, di leen di ziyaara. Vidéo bi nag, képp koo xam ne jot na ko, na ko partagé ngir Yàlla, partagé ko ngir jàmm Sénégal, waaye partagé ko tax ngir jàmm ci jàmmam ci boppam. Ndax nag bu Sénégal amee jàmm, amal ñu jàmm ñun ñépp. Bugguñ yegg foo xamante ne ku nekk day xëy di def lu la neex, wala bugguñ yegg foo xam ne Sénégal képp ku am lu la naqari doo ko mën a wax, danga ko doo ko ñemee wax parce que dangaa suur, doo ko ñemee wax wala dangaa ragal. Ah, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ah, yéen ñi nga xam ne yéen ay kilifa diine yi, di kilifa aada yi it, bu leen tàyyi di wax comme ni ko maam Abdou doon defee ci li ñu fekkee, di wax ak nguur gi, di wax ak le président Sall, di wax ak askan wi, waaye tamit di wax ak mbokku taalibe yi. Ñu xam ne Sénégal toll na foo xamante ne li fa nekk, li fay daw moo raw sax feebar bi ñuy wax Covid 19. Ndax nag Covid 19 mën na la rey, jële la fi, te du jël dindi sa ngëm, te du dindi sa, du yàq sa foi dara, du yàq dara sa diggante ak sa borom. Waaye feebar bi nga xam ne moo nekk Sénégal, di rocci pas-pas yi, di rocci ngëm-ngëm yi, di weddiloo nit ñi, di caalitloo nit ñi, man je pense que feebar boobu la Sénégalais yépp war a taxaw pour xeex ko. Te ki ci war a jiitu mooy le président de la République, monsieur Macky Sall. Avec tout le respect vraiment qu'on vous doit, monsieur le président, vidéo bi yow lañ ko jagleel, te képp koo xam ne jege na président wala xam na ko, bu jotee vidéo bi nag ko yeggee, mu déglu ko bu baax a baax, xam ne kii di wax Sénégalais la boo xam ne ku bëgg Sénégal la, ku gëm Sénégal la, waaye tamit respecter le président, bëgg ko. Ndax nag bu léppam baaxee, lépp Sénégal baax, waaye nag xam ne bu lépp Sénégal yàqoo it, léppam yàqu, moom le président de la République. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.